Asalaamaaleykum ami internet de Las News TV, ñu leen di nuyu ku si nekk ci turam ak santam, di leen jaajëfal bu baax ci kóolute bi ngeen am di seetaan tous les jours li nga xamante ne mooy Las News TV. Alors tey ñu daal di tàmbalewaat seen émission préférée bi nii di Las Culture, di émission bi nga xamante ne day am tous les 15 jours ci chaîne YouTube bi. Ñuy seet si donc benn acteur culturel, moo xam kuy yëngu ci wàllum fecc, wàllum way, wàllum lépp lu xamante ne daal dinay donc aajo ci biir culture. Tey jii ñu doxantu fii nii biir Mamel, naka am waxtaan ak koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci mim réew, di ki nga xamante ne mooy Jaraaf du Cap-Vert, Jaraaf Youssou Ndoye, nga xamante ne moom mi lee, macha Allah, saa su nekk saa bu yëkkatee ay kàddoom ñëpp dinañ koy déglu. Jaraaf, ginnaaw bi ma la nuyoo di la jaajëfal bu baax ci accueil bi nga xamante ne defal nga ñu ko tey jii fii nii, ma bàyyi la nga nuyoo ak internet Las News TV yi nga xamante ne ñu ngi ñuy teewlu.
Nu ngi leen a fay di leen ñaanal Yàlla yokk seen jàmm. Réseaux sociaux bi lañu wax ne mu jëm suñu ne ku ko ku mu ne nga ëlbati ko def ko télé. Yàlla si boppam moo leen sàkk, Yàlla na leen Yàlla jàmmal, Yàlla yëkkati leen sa kaw nag. Yàlla mii dara teewul may leen ngeen dund lu ëpp 122 ans. Su leen mayee 122 ans, Yàlla na leen wisaat 9 ans muy 131 ans. Yàlla na seen fan gudd.
Amiin, ñu tam Yàlla.
Jëwaatee dara siem nag, ku jëwaatee ku làqu di wax ak ñëpp, ma ne dunde leen rek moo si am solo.
Amiin, amiin jaraaf.
Yàlla mii dara teewul moo bëggoon pour que yéen, moo bëgg pour que ñu am jàmm. Mag ñi wax ne lu dul jàmm, jàmm ko gën. Mboon création yi ngeen créé ba faxaw lu mel nii ak ki ko créé ak ñi koy jàppale yëpp, yal na leen Yàlla siggil barka salaatul fatiha.
Amiin, amiin.
Barka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Ok.
Amiin, yow tamit yal na Yàlla may gudd fan ay at yu bari, incha Allahu rabbi.
Tabarakallah.
Jaraaf, balaa ñuy dugg ci li nga xamante ne mooy waxtaan bi, lu yéen li nga xamante ne mooy politique bi, actualité ak loolu noonu yëpp, dañuy tàmbale ci li nga xamante ne donc mooy jaraaf ci boppam lañ bëgg a xam terme jaraaf fan la jógee, ndax gis nañu bu njëkk ba benn jaraaf moo doon am, ñu koy woowee jaraafu Ndakaaru, mais léegi jaraaf Yoff, jaraaf Wakaam, jaraaf, lan moo ko waral?
Pourtant nag da ngeen juum te xamu leen da ngeen juum. Xam nga ne Ndakaaru Yoof a ko mag. Xam nga Ndakaaru fu ñu ko sose? Si Yoof. Booba Yoof mu ngi si fii stade de l'Amitié nekk. Est-ce que mas nga xam ne foofu moo ngi tuddoon Mboxeer? Mboxeer la tuddoon. Jaraaf mooy moom la ñu wax ne jiiteel, parce que sa maam a créé fii def ko dëkk. Mu ngi mel ni Wakaam kii, sama maam moo créé Wakaam en 1601. Yoof a ko mag. Dégg nga fi moo jëm? Yoof moo jur Wakaam, moo jur Ndakaaru gii ngay gis, moo jur Ngor. Mas nga xam loolu? Ngor ak Yoof ak Wakaam ak Dakar benn la. Ñooñu ñoo amaat après ay Tëngéej ak yooyu. Mais dinaa la wax ne jaraaf mooy kii maamam créé dëkk bi. Ay bokkam mooy ki nga xamante ne ay maamam ñoo ànd ak moom ñëw ñu toog. Par exemple tey jii organigramme lébu mooy jaraaf mooy président de la république locale. Waxoon naa ko fi ay cadre di wax cadre Wakaam, cadre employé Wakaam yi, golo yi wax ne jaraaf dafa wax ne mooy président de la république, manuma ko doon. CM2 ma yem CM2 di laaj ay réew lu may dem réew. Ah, sama maam Alioune Ndoye moo senca fii, def ka tudde ko Wakaam. Bu dëkkoon dañ daan wax ne waa Kambaga. Waa Kambaga moo indi waa Kaam si daggal. Ndax dégg nga fi ma jëm? Mooy mel ni Dakar. Dakar, xam nga Dakar du koy indi Dakar. Dakar sa fa ñu dëkkoon dafa am ak Dakar gu fa nekkoon, nu doon wax ne Dakar. Tubaab xamul loolu, mënul bind loolu. Mu ngi mel ni da nga même suñu sant sax Ndoy, day wax Ndoy, N Ndoy. Ndax dégg nga fi ma jëm? Bu ñu lay rappel tubaab noonu la lay rappel, parce que rappel nañ ma ba tàyyi man. Mais lii ma la mën a wax mooy espèce su gouvernement la gars yi amoon Cap-Vert.
Dakar mooy safurla, jaraaf mooy borom kii maamam sanc dëkk bi, sama maam Alioune Ndoye. Ndey ji réew mooy ministre de l'intérieur. Ndey jàmbur moo yor action sociale. Forces armées mooy ngi nekk ci loxoy saltige. Farba mooy ki nga xamante ne mooy gérer affaire, naka mu tudd sax, mbaari tëgg yi, ba ñu mën a defar ñoom bàyyi jagal yi, ñu defar ay ëllëer, defar ay was, defar yooyu. Comme dañuy jëm si nawet nag, su boobaa Farba mooy gérer loolu. Nga xamante ne quartier bu ne day wax ne temps laa am si ay xale yu góor yu mat a utal ay ëllëer ñu bay seen baay. Ndax dégg nga wax bi? Mais suñ bayee ba pare, grenier yi bu boobaa dañuy jël suñu mbokk yooyu mbaar yooyu, dañ leen di charger seeni grenier ba mu fees, nga xam ne dinañ dund at kenn du soxla kenn. Ndax dégg nga fi ma jóg?
Mais bu njëkk ba benn jaraaf moo doon am, muy jaraafu Ndakaaru.
Daana am sax 10, parce que problème bi mooy benn Dakar, Dakar moo mujjee falu, Dakar moo mujjee am. Daana am ñaari jaraaf, ñetti jaraaf. Yoof daana am ñetta, ñeenta. Tey fi may taxaw ni di wax yow ñu ngi ñeenta. Fii may taxaw ni di wax yow Wakaam ñu ngi ñaata jaraaf? Ñu ngi cinq jaraaf Wakaam.
Biir Wakaam.
Mais man maay pon bi. Maa siiw.
Yaay njiit, macha Allah, yaay
Maa siiw. Xam nga Yàlla karim.
Yow lañ jiite daal.
Non, bi may falu doon nañu wax ne sax du jaraaf, mais boobu dañ xamul déy ndigal maam Yàlla fu mu nekk, xamuñu. Mais si loolu ay preuve laa wane pour xamal ne boroom dëkk bii di boroom dëkk bi, man mii la xam. Ndax dégg nga wax, dégg leen dégg na ko kam un, deux, trois, jaraaf Youssou Ndoye moo def lii, moo toje fii, moo def lii, moo def lële. Bu ma meloon ni ñoom, dama leen di gor par benn benn. Te salatul fatiha dofuñu sax, ñoom xam nañ sax, xam nañ ma sax. Ma di la wax ne dëkk boo dem si lébu yi am nay jaraaf. Xam nga tax indi jaraaf? Am na ñoo xamante ne par exemple comme Wakaam, suñu problème mooy suma maam Alioune Ndoye moo sanc Wakaam en 1601. Ndax dégg nga wax bi? Mais dafa indiwaale ay jarbaatam, indiwaale ay jigéenam.
Mais ci yenn base la ñuy désigner li nga xamante ne mooy jaraaf? Da nga koy ndond wala nit mooy ñëw désigner la ko?
Da kay doon na.
Da nga koy dond.
Ay doom baay la ñuy doon, maanaam sa papa ñi mu bokkal, ñu bokk baay wala ñu bokk yaay, yow nga falu, sa beneen doom baay taxaw ne moom tam dafa bëgg a falu. Ndax dégg nga wax bi? Suñ ko mënoo arrangé, parce que xam nga Sénégal dafa bari ak keytaane. Noonu mooy indi dëkk bu nekk nga gis ay ñaari jaraaf, ñetti jaraaf. Mais foofu sax état dafa juum. Xam nga état fi juum. État pour diviser les lébu day ut fu mu ànd ak fu mu far. Looloo leen dugal ci ànd ak les grands sëriñ là. Mais les grands sëriñ là, ils sont pas de Dakar, ils sont de Koki Issa Dieye. Li may wax loolu lañ may bañee, mais loolu lay wax parce que kenn du changer histoire. On doit laisser les gosses ici comme ni ñu fi suñuy bàyyi bàyyee. Mais war nañu, xale yi dañ war a xam histoire, kenn du ko changer. Boo demee si àll bi dañ lay wax ne la Mbaba Joxo, Lat Joor ak Samata Njaay Paate par là. Mais fii lébu dañ ne amuñu buur. Képp koo gis muy dox comme lébu, buur la, parce que amuñu buur. Dafa am loo xamante ne loolu may nekk. Mu ngi mel ni tey jii Sénégal li ko tas nii, xam nga lu ko tas si sama xalaat, nit ki da nga koy wax kuy bàjjanam. Bàjjan day jàng kan mooy maamam. Maanaam ñu ñëw ñu ne sa caméraman mu daal di fëgg dënnam. Bu njëkkoon loolu moo am, diwéy sama maam, diwéy yaayam, diwéy baayam. Man kat gella war la. Lu tax ñu bëgg ko xeebil? Gis naa si ay cadre en bois yu bëgg a changer loolu, parce que si Wakaam gi am na fi ay cadre yu taxaw ne non, Affaire coutume dañ ko war a génne parce que sa maam wala sa baay moo tekkiwul dara. Bu ko sa baay tekki dara, sa yaay sol takkilam ñaari lam ñetti lam, mu yënga naa keceg noonu, di nga bëgg jaraaf, di nga bëgg leneen. Xam nga fi ma jëm? Nit dangay nekk ndawal Yàlla. Yàlla si boppam dafa bëgg nga fonk nit, téye nit, xam sa bopp. Sama waay, sama yaay daana ma wax ne ma xam ñaati naat ngay neen par bés bés dafa am solo. Par exemple tey état, xam nga bii passé yaa ngi dégg ñu ne état may na 12 postes. Voilà, jëm bàyyi ma ma dóor, bàyyi ma dóor ko ba mu tëdd.
Ah. Mais xaaral ma laaj la ko, yaa ngi koy wax ba la passé ñu ngi naan état may na donc ci hectares yi nga xamante ne moom la jox yu nekkoon ci aéroport Léopold Sédar Senghor déjà.
Non, du aéroport bi, wax ma aéroport bi.
Waxoo bu aéroport bi.
Maa ngi jëm si poste yi mu joxe muy conseil coutumier.
Ok.
Conseil coutumier yàgg na am, su ma juumulee depuis 1963 la. Fekk dama ma juddu, mais xamagu woon lu bari. Mais bi ma màggee tuuti xam naa ne conseil coutumier suñ ko defee, soo diggee coutumier, coutumier bi lañ wax. État joxe na 12 postes yu conseil coutumier. 12 postes yi, grand sëriñ yi, ñaari grand sëriñ yi, ku nekk séddoo na benn poste ak sa morom. Jël nañ ku nekk six muy 12. Mais 12 yi waxuñu la nga jël ko jox ko ay xale. Ah, foo am ay coutumier yu dëkk Dakar, am coutumier yu dëkk Tëngéej, am feneen, am feneen. Man duma chef coutumier nag, nangu ma ko soloon sax nii. Ah non non, déedéet, parce que dañu am ay doom, am ay lépp, doon ay chef coutumier ñun. Mu doon loo xamante ne dañ am association bu ñu tuddee au conseil de la collectivité lébu du Cap-Vert. Maay président bi, dañ ma si sonale.
Donc suuf yi ñu jox waa collectifu tànk yi, sa loxo la jaar wala?
Déedéet, loolu xale yi ñoo doon waxantu, loolu état ak xale yi la. Mais xam nga lu garaaw, dama la bëgg a wax ne la état di muy doxalee baaxul. Moo koy profité si seen biir antenne bi pour xamal leen ne état day def te li ñuy def xamuñu si dara, c'est pas normal. Boo ko joxee ay grand sëriñ, ñoom ci sorti grand sëriñ yi, est-ce que gis nañ grand sëriñ di ànd ak keneen wala nit ne wala ngeen gis que grand sëriñ di ànd ak? Très rarement lay doon, parce que façon lay doon la ñuy def rek, profité aussi daal di wane seen boppa, ñu gis ne gars yi ñu ngi nii. Mais Cap-Vert 121 villages la yu jëkk yi, maay seen président. Sénégal kenn gëmul kenn, toppatoo ñu dara, ils s'en foutent. Loolu moo indi tey ji xale yi ku leen neex saaga, ku leen neex indi le problème. Parce que su fekkente ne tey président dafa war a voter élection député yi la, ñaari ginaar, mag ñi day wax ne ñaari ginaar fu ñu xeexee, yow mii nga xamante ne yaa am bët, soo taxawee gis ginaar yi di xeex, sa xol foog mu am fenn fu mu ànd. D'accord nga li ma wax? Dina am bés nag, parce que li ma bëgg a wax dëgg dëgg dafa war a ànd ak ay saaga yi saaga. Mais lu tax ma bàyyi ko? Parce que moom ma télévision bi, parce que nit fal nit, nit fal nit, nit astafurlah ne diw laa faral, kenn ku nekk sénégalais bu nekk waaye seen nga ko waay dëgg la de. Mais Sonko moo xew, Sonko kenn du fi wax lu dul Sonko, ku wax lu dul Sonko ñu saaga ndey si rajo yi. Ñi ma saaga ñëpp saaga naa leen 10 000 fois. Ma si saaga ñëpp, kenn ko si nekk saaga naa la 10 000 fois ba àllaaxira rek wala ba leen ñëw ñu tegaat si li ñu si war a teg rek. Mais réew mi kenn warul jël kenn def ko noot ko. Dégg nga wax bi? Muy Khalifa Sall, muy Sonko, dégg nga wax bi? Barthélémy xaw ma jikkoom. Khalifa boo demoon léegi dana la wax ne jaraaf xam na ma. Ndax dégg nga fi ma jëm?
Moom laa mujj cookil si àdduna. Ndax tey nga fi ma jëm. Kii di Barthélémy Dias, mënuma la wax ne ni la mel. Gis naa xari xadaram, mais gisuma muy tooñ. Ndax dégg nga wax bi? Sonko, lu ma koy mën a wax mooy Casamance suñuy bokk lañ, fii la bokk Sénégal. Koo jéem a jaxase ak lii des ci Sénégal, ma ne da ngay fo. Maa ko wax, maa tey, voilà. Parce que dëgg pour ay noppa la, noppa pour xel di xalaat la. Sa institution catétique bu doxul, on le dit. May bëgg nag pour que Sénégalais yi nañu doon civilisé, jóge si région yi comme nekk si Dakar, bari na si ay nit yoo xamante ne il ne réfléchit pas. Ndaxte nga fi ma jëm bari lu may dugal ay français, mais dama bëgg pour que ñu comprendre ne ñun ñoo bokk maam, ñoo bokk ay lépp. Élection yi passé, lii am bu continuer, danañ toog a Dakar fii bés. Déglu ma bu baax li may wax. Fii la capitale bi nekk, mais fii dafa am ñoo xamante ne ñoo ko defoon seen base, muy les Lébu. Ñii ñeneen ñi seen maam ay dolli Wakaam nañu yàgg ñu ñëw Wakaam. Mais nan ngay mën a comprendre nit ngay fekk nit koo xamante ne kilifa la nga di ko saaga? Est-ce que jaadu na? Rafetul. Nga ñëw ñu ne parti bii nga far, faral sa parti. Mais boo faree sa parti, boo déggee ne Jaraaf Youssou Ndoye wax na si tel kii sit nangam ak nangam, nga daal di yoxoosu, daal di jël sa xam na kenn ko tuddee, ah waaw, changé affaire yi ba nga xamante ne moom dutu la mën a saaga, dutu mën a wax. Fekk da ngay nëbbatu. Non, non, bu fekkee man la Jaraaf Youssou Ndoye, li may préféré nga bind ne yow la diw, bu ma la dabee ñuus la ñuus sa papa génne ma ñuus ka.
Sànq ci législative yi, donc dugg ci xamante ne mooy politique, pare nañ li nga xamante ne mooy législative yi, nit yi voté nañ ci jàmm, bien vrai que askan bi yëpp génnul. Naka nga gisee li nga xamante ne mooy résultat yi ak Benno Bokk Yaakaar, kujje gi ak lépp loo xamante ne jotoon na xew ci campagne avant campagne électorale?
Mais xam nga résultat yi, soxna si Yacine boobu, résultat yi, xam nga ñun ñu wéeru si ñii nga xamante ne ñoom ñoo gérer élection yi. Foofu tu as bien fait pour poser ma foofu question boobu. Nit ki su la doyee ba nga nekk nii la, dégg naa fi lu ne, mais yi ma yëg yëpp ay kàcce la, du dëgg, dara du si dëgg, meew la, meew. Xam nga dama nekk meew. Yow mënoo wax ne fichier bi baax na ba si ngeen def élection maire yi passé, local yi, maire yi gagné, nga jubilé, ñu ne approuvé, nga ñëwaat législative yi matul 8 mois, lii wanta ka matu ko de. Ah, nga ñëwaat ñu ne gagné nan la ñaari voix, xaw ma juróomi voix, xaw ma ñetti voix, nga ne non, c'est pas normal, karab karab di nappaate fii, nappaate amu fi. Bu fekkoonte ne président dañ ko gagné, bu toi ñoo ñu yor élection yi, ay juge ne dañ ko gagné, président du si wax dara, day xam ne ah, gars yi kat nee na ne dañ ma gagné.
Mais gisoo ne xaw na ndërmeelu ndax mi ngi am 82 député.
Non, normal gi mooy biñ koy fal fële 65 % la gagné woon. Bii pas boo xoolee différence bi bariwul. Ngoon pour man maa ngi koy wax ci benn site que ne opposition bi dañ waroon na dollee sant Yàlla, waaye doo gërëm Yàlla, doo sant Yàlla, te Yàlla lay may. Yàlla nag moom ka moo man Yàlla lay ñaan que Yàlla na président Macky Sall gagné waat, comme dañuy saagate. Président Macky Sall Yàlla na am quatrième mandat, cinquième ba mu dem tuuti mu daal di ko bàyyi yekkal moroom comme ni Abdou Diouf ak Senghor defoon. Ñun on s'en fout. Man bañ naa ko ba bi may jàng métier la gëm. Sa métier bi ngeen def ni moo fi ëpp doole, fu la neex ñàkkante.
Mais Jaraaf, gis nañu sa sortie yu bëri, macha Allah, da ngay jàppale ki nga xamante ne mooy njiitu réew mi Macky Sall. Moom est-ce que mës na la recevoir?
Kan si njiitu réew mi? Est-ce que xam nga ne ma su ma ko wër pour mu recevoir ma? Xaaral rek, parce que damay dégg ay wax li nga yow gis nga yow xaw ma da ngay tani, xaw ma looy def, da ngay tani.
Man tani ma de.
Tani wuloo.
Président Macky Sall waaye moo ma faj bi ma nekkee si kii, parce que Marème moo ma dugal si programme am pour que ñu faj ma. Te Marème ku mu faj, Yàlla def na jëkkëram mooy président bi. Ngoon man maa amee weccit, mais dama la wax si commencement bi ne la buñ lay fal dañ lay wax ne bul contre buur, parce que contre buur waru doon suñu affaire. Man surtout man, parce que jaraaf laa joo xamante ne bu dul lébu yi ñu bari sax dañuy def ne intervention si lébu yi rek a intervenir. Déedéet, lébu yi lan, déedéet. Dama ne képp koo xamante ne mu ngi Dakar am problème, man la war man jaraaf du Cap-Vert, parce que su may wëlëree maam ñoo ma nommé jaraaf du Cap-Vert. Président Macky Sall ma suma recevoir, parce que ma suma ko seet aussi pour mu recevoir am. Xam nga ñu bari comprendre pour président su ma ko bëggee wax dara, maay bind suma lettre ba mu ne ñogga ñoggaaral, ma ànd ak sama lettre ba fa ma ko war a teg, teg ko fa mu jot ko mai amee. Ndax dégg nga fi ma jëm, dinaa dégg ñu may xase loolu nag lu bari bari bari, ñu bari dañ may xase baat boobu, mais loolu ñoom parti bi, ñoom président, moom ay conseil am ñoo xam nuñ koy jotee. Parce que dinaa la wax tey lu ndaw, am na sax ku ma wax ne ma président Macky Sall am na ñu demoon si moom di ko wax ne ko wala jaraaf Youssou Ndoye dafa am feebaru bopp. Man maa amee bopp, man maa am, astafurlah, man maa amee feebaru bopp. Ah déedéet, amee ma feebaru bopp, dañ may waxal lu ne. Te loolu ñoom grand sëriñ yi ah ñoo ko joué. Waaw, xanaa xam loo ne am na fi suma benn oto boo xamante ne benn X6. X6 dafa rafet nag, te dagg seen xol. X6 bu doon jigéen kenn du ko puudar, kenn du ko pastel, ay puudar ma baax yooyu xamu ko, dafa rafet si boppam. Maa ko utal sama bopp, maa ko moom. Mais dugg nañ fu ne ba mu jëgi gendarmerie, benn gendarme moo dogal, moo yebale fii si kër gi pour ñu jël sama X6. Mais bu mu demee ba si biir gis na li si nekk. Man duma damay président Macky Sall moo tax ma baal ko, te bu ma ko gisee dina ma fay. Moom président damay fay, lu leer laa lay wax. Xam nga damay fay parce que nitam moo ma tooñ, mais dama këruse. Est-ce que dégg nga wax bi? Beneen affaire bi nga ñëw fii par exemple si dëkk bi ni mu demee, man duma dox lu ñaaw. Soo déggee ñu ne ñu bul contre buur, dañu bëgg lépp lu mën a am nañu dal. Xale xale la, man bi ma nekkee xale damay def lu ne. Dama la wax ne même boo demoon fi ma doon liggéey, boo demee tey su ko mel ni Mamadou Dia bu SDE directeur, dina la wax ne la Ndoye def na lu ne. Keroog bi may def sama départ di négocier, li ma ko laaj leen rek laa ko laaj: monsieur Dia, lu tax dàqaloo ma seen dégâts yi ma def yëpp yu bari? Samay dégâts bari, buñ ma dàqoon barka salaatul fatih damay toog xam ne dañ ma war a dàq sax, ñii dañu sol na. Est-ce que dégg nga bi? Parce que ku ñu laal si SDE ma dem, ku ñu laal ma dem, pour wax la ne ñun dañ war a ànda, ñun Sénégal. Man noonu laa ma samel. Mais nag am na sax benn lieutenant buñ ma wax si biir palais bi, jox nañ ma ñetti téléphone am, ñu ne ko waaw jaraaf, gis na lieutenant bi agent secret la, lu ko neex lay wax si yow, du bind lu baax si yow, bu mu bind lu baax, xam naa turam, xam naa léppam. Dama bëgg a xaar ba àdduna dem ba ñu dem ba ñaan yëpp passé na, ma réglé ko. Te moom defe naa ne bu ma waxee nii dina xam naa, xam naa ko, c'est un lieutenant, ragaluma ko. Mais nit day dugg si lu mu xam, nit day wax lu mu war a xam, lu mu xam. Mais ay nit fekk si leen nga kii nga ànd ak ñoom pour jéem a escanter yooyu. Moo tax may d'accord ci Sénégalais yi pour que nañu ànd, may d'accord pour que ñu comprendre ne Président Macky Sall ak nit la, mën na bañ a xam dara, parce que ñoom ñi si palais bi bari nañu koy rëbëje. Lu dégg nga fi ma waxe rëbëje, maa ko wax. Mais rëbëje bi dañuy def tout ba du xam lu xew diggante ma nit ñi. Est-ce que loolu mooy dëgg? Entourage am si boppam maa ko wax. Nañ ma commencé koñe tey suba, ku ma koñe ma histoire ak yow pare na. Est-ce que loolu moo jaadu? Man may kilifa, ay kilifa ñoo leen di gis ne leen non mais jaraaf am na si benn nit dafa gis benn ministre wax ko noonu. Kaay ma jox la benn exemple. Élection yi passé, Alioune Ndoye, est-ce que war na man war nañ ñëw Wakaam te manuma rendre visite notable Wakaam? Nañ ma wax de, ñoom ñoo ma ko wax. Dama la ko wax pour président xam ne la mu leen di yónni dara lañ si dul def. Mais man Alioune Ndoye, Ndoye la santa comme man, te benn Ndoye lañ wax ne moo fi am ci Sénégal. Xam nga loolu, mas nga xam loolu. Njaay nit man sant Njaay, kii sant Njaay te duñ bokk dara, kii sant Jóob kii, mais benn Ndoyeen moo am ci Sénégal. Ndoyeen gi am ci Sénégal, toxu bi moo ko indi. Amuñu temps pour expliquer loolu. Mais Alioune Ndoye bi mu ñëwee Wakaam, si suba gi daal lañ ma oo ne ma Alioune Ndoye de dafa toxlu ñëw, mais dafa bëggoon bu ñëwee, dañu bëggoon bu fekkente ne ñoom ñëw nañ ñu rencontrer notable Wakaam. Ma woo jaraaf yëpp, woo ndey ji réew yi, woo tout le monde, ne leen bon 16 heures, ñu ne ma 16 heures nañ day sa kër. Ma ne d'accord. Ma tasaare salle bi yëpp sànni fële, jël ay chaise indi, jël gaa yëpp indi, ñëw toog fi 4 heures, 5 heures, 6 heures, 7 heures, ba 7 heures 30 mag ñaa ngi fii. Est-ce que c'est normal? Bii mu defee tour bi seeti gi ñi mu xam fii, après lañu la ko Victor ah Momar Gueye wax ne ko dañu war a dem kër jaraaf Youssou Ndoye. Mu ne non non, dinaa ko xam, dinaa fa dinaa kii parce que dinaa ko téléphoné. Meew tey meew xam nga caatuwul nga ñëw di wax loo xamante ne yow doo ko def. Yàlla ne booy wax wax na nga wax li nga xam, xam li nga wax, li nga gëm. Mais boo ko defulee yaa ngay meew. Yàlla bëggul kuy meew. Déedéet, du moom mooy dig, parce que parti ka yebal. Parti bii mu nekkoon moom di PS sax bu njëkk, man mii militant laa fa woon, te ba ma fay toog maa ko fa kàddu fuuf. Ndax tey nga fi ma jëm, wax naa la léegi ne Khalifa Sall dama mooy man maay kii mu mujjee histoire ay gayen nañ. Mais loolu man terew maa fa di si président, parce que li ma fal moo ëpp doole yooyu. Tey jii tey Khalifa Sall boo demoon day wax ne la jaraaf seen coutume bi moo wax loolu. Mais bu dul dara, président man maa ko tànnal sama bopp, maa tey ba xam ndax kan moo si man dara. Léegi bu fekkente ne moom dafa ñëw fii si Wakaam, war na ma seet wala waruma seet? Mais xam nga la def, non dafay jéem a naqaral, te man xam ne man bonbon laa, gémmiñ gu ma dugg da ngay neex. Bu fekkente ne Yàlla defal la loolu, amuloo sens. Lii ma doon ci lébu gi mënu ko doon. Am naa yeneen yu ma si mën a teg. Xam nga lu tax mu def loolu? Ablaye Matar si jamono waa Wakaam gi ñoo doon histoire ak waa Yoof si seen géej. Est-ce que loolu rafet na? Wakaam war nañ histoire ak Yoof si biir géej Yoof, si ay xeer yi fi ñuy jàpp jën yi. Xam nga Sénégal xamuñu loolu, yëguñu ko. Dañ doon xeex foofu ci biir géej. Man mii ma jël samay responsabilité bii inspecteur yi jëlee affaire bi yóbbu ko inspection fële si booru pont Yarax bi sa droite nii, booy dem Yarax sa droite. Ma ne leen dama bëggoon ngeen may ñun ñu arrangé ji loolu. Mais biñ ko arrangé ba pare, lan moo war a am? Jàmm, d'accord nga? Mais moom bii mu ñëwee fii si kër gi, Si laa oo waa Yoff, oo ba Kayar, ay lébu rek laa oo, dem ba Mbijëm, partout oo naa leen ñu ñëw fii. Bii ñëwee ma présenté leen ne leen kii mooy ministre bii ñu fal, xam ngeen ko. Dama ko oo fii nag parce que dama bëgg pour que lébu gi jàmm ji nga xamante ne moom la ñu oote si Sénégal nañ si bokk. Wala déet, d'accord nga wala d'accord lo loolu taxuma lu ñaaw de. Mu ñëw wax ak ñoom wax yu rafet, mais bi mu demee après la gis lañu gis Dewou Ndoye ñoom ne ko voilà jaraaf Youssou Ndoye dañ bëgg pour que mu xam ne alors ilifuñ ma ilifuñu ko moom. Ablaye Matar moo ko ilif. Man bañuma loolu waay. Ablaye Matar kilifa la, mais Ablaye Matar maay kilifaam fekk si lébu jaraaf mooy patron grand sëriñ. Ma ne déggoo la fi may wax, maay papaam Ablaye Matar, Marème Diop Matar mii maamam ak sama yaay ji ma jur di maam ñaaña kan ñoo bokk ndey. Ndax dégg nga wax bi mboon bu këlee nekkee patron nee na këlee ko ilif, mais maa ilif kële, maa ko ilif deux fois parce que maa ko ilif parce que maay patron si coutume bi. Grand sëriñ lan la mooy dégg ma ne la kan dara. Grand sëriñ ay tappalaatu la. Xam nga grand sëriñ fan la war a ànd? Ilimaan yi ñoo war a ànd, ulema yi ngay dégg. Seen maam dafa jàngoon alxuraan, moo dàqoon jàng dëgg suñu maam ne leer. Moo tax suñu maam jokkoon ndomb boobu. Mais grand sëriñ si Sénégal fii si Dakar amul sax droit woote rek. Man jaraaf maa la ko wax. Bu la neexee nga jàllaat feneen, waaye dama ne grand sëriñ boo leen laajee dana leen wax ne Kokki leen dëkk, Kokki Issa Dieye.
D'accord Jaraaf, donc ñu des ba tey ci li nga xamante ne mooy actualité. Gis nañ ni fële na ci hôpital Dantec le 15 août dañoo fas yéene génne ñi fa nekk ngir di leen fajee ci yenn hôpitaux yi. Li ni mel noo ko gisee?
Le 15 août hôpital bi xam nga kañ la, wax nañ leen ko, hôpital bi yàgg na. Dinaa wax tey Yacine Mbuubu nga xam leen. Dinaa Sénégal coow li bari na rek, tuxu suba na su saañ ba réer lay doon. Mais kuy liggéey ba àgg si hôpital yéen a d'accord ne këng këng maçon yi ak këng këngi gars yi ouvrier ya fa ne day déranger. Ñi nga xamante ne ñoom lañu wax ne jiite leen, suñ gisee ne dañu war a jël hôpital bi, jël ña fa nekk di ay malade, changer leen fa ñu nekk, ñu continuer nekk si jàmm ak salaam. Mais nañ sant yàlla si liggéey la. Kaay ma wax la dëgg lu ndaw, dama lay wax léegi nga dégg, ñii dëkk olof dinañ ko xam. Hôpital Dantec boobu ngay dégg, bi ma nekkee xale bi ma demee sama pied gauche bi foofu lañ ma yóbboon 1962 la je pense. Ay fel fa bari woon fel. Est-ce que dégg nga fel yi xaw nañ maa rey sama biir dama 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 si biir tabax bi la nekkoon. Suñuy dox dafa mel ni danga naan aw melentaan moo nekk si biir kii bi, da ngay defe ne lu nganda la, ni ngay koy yëgee, ni koy yëgee sa yaram mooy dafa nganda, fekk aw fel lu tuuti la. Maa ngi fàttali ko am na benn paa bu fa nekkoon bu tuddoon Vieux Camara, Vieux Camara je pense, dafa naa ne kooku la de, góor gu baax. Dama ne li ma hospitalisé yow foofu yëpp daf may ëpp, su ma yuuxu rek mu may ëpp, di jël bantu bale di ko dugal si biir kii bi di ko ruux. Loolu mettiwul. Waa ngoon suñu toogee tey ba egsee fii ñu naa hôpital bi de baax na, hôpital bi ay professeur rek a fi nekk, ñu toog bañ ne dañ koy defaraat, waaye dañ ko war a defaraat. Waaye hôpital Ouakam ngi ni toj nañ ko te Dantec ko mag fop mu ngi ko xam nga hôpital Ouakam bi ñu toj noonu, gisuloo ko bi ngay ñëw. Xam nga kañ la woon? 93 93 ak léegi ñu toj ko parce que dañu def lu ñu warul def. Mais dégg dama ne man daal li may d'accord, damay sant yàlla si hôpital Dantec nañ ko defar, parce que ñi hospitalisé Dakar yëpp Waxuma ñuy jëm si clinique yi de, liggantiwuñu Dantec. Seen mbokk sax bu nekkee Dantec dañuy nëbbatu pour dem fa. Xam nga sénégalais, Yacine, duma la nëbb jikki sénégalais parce que manuma laa nax. Sénégalais dama bëgg ñu yeew te xam ne fii kenn doful. Da nga gis sax ku dëkk fii si cité Mamel wala dëkk Sacré-Cœur. Xam nga Yacine ma daan liggéey, xam nga releveur laa woon. Releveur yii, xam nga ñi ngay gis ñu dëkk ay kii ak yooyu, seen mbokk yi dañ ñu si bari laa wax, waxuma ñëpp. Bu ma waxee ñëpp damay tooñ, waaye ñu si bari dañuy nëbbutu seeni mbokk. Ay Sacré-Cœur ak yi ngay dégg ni, xam nga nu ñu nëbbutoo seen mbokk, foo leen jox ñu dëkk fa, dañuy dindi plaque bi, numéro kër gi dañ koy dindi teg ci suuf. Boo yorul suñu kii tournée bi, mënuloo ko, mënoo fa xam. Pour tax la ne sénégalais dañu yàgg di def lu ñaaw. Nañ ko changé, nañu changé seen yu ñaaw yooyu ñuy def. Dox naa biir foofu ba gis benn femme fii si Sacré-Cœur, yaayu jëkkëram dafa dugg si kër gi, ndaw saa ngi nekkoon na le, mais ndaw saa mu wax mère bi si biti. Loolu ku koy wax si yaayu jëkkër foofu na jigéen góor ñi di bàyyi seen xel si seen jabar. Jabar yi aussi nañu gën a baax, parce que am na loo xamante ne du ak njulit. Sama xalaat, ki jur sa jëkkër war na ko mën a suturaal ah.
Seetaan cette émission Las Culture, ñu ngi ak kii di Jaraaf Youssou Ndoye. Jaraaf, seetlu nañ fan yi noyade yi bëri na, mooy lab yi ci géej gi. Ñu ngi naan sax dañoo war a defar sarax ñi nga xamante ne mooy géej gi. Loolu naka lay demee?
Ñu ne?
Dañoo war a saraxal géej gi, fan yi noyade yi, lab yi dafa bëri.
Waaw, loolu de at mu jot la war a am. Nit nag soo koy wax, wax ko dëgg. Xale yi, gis ngeen temps yi le passé am na su sunu gaay yi ñuy dugal ne jaaduwul xale yi nañu bàyyi géej gi, mais du ma la nëbbutu. Am na lu nga xamante ne dafay faral di am fii, ñu def ko pour géej at mu jot. Ren ji amul ndax élection yi moo tax coow baaxul. Lii intéressé woon saltige yi, muy séeréer si suñu mbokk yi, lii intéressé woon gars yi coutume bi mooy ne jàmm am ci réew mi, mu ngi am jàmm. Mais réew moo gis dafa am ñu koy yor, am lu muy dox, te ñii ko war a dox nañ koy dox aussi. Danaa la wax tey lu ndaw. Gars yi rythme élection yi toppoon nañ ko ba gis ne bu ñu toogee tuuti rek musiba am, parce que tam réew la ah, mën nañ ko mën na xëy boy. Moo tax toujours ñun ñu topp réseau yi di waxtaan ak ñoom pour que ñuy bàyyee xel ci ne Sénégal la nag. Am na ay saxet, ay miir, ay nangam nangam, waaye lépp benn ëtt la, ñoo ko moom, muy Sénégal. Bu ñu ko yàq. Tey jii tey ku nekk xam ne ne nawet dafa bari lu mu ëmb. Gars yi bëgguñu ko wax, mais nawet xam nga ne lu nekk si la nekk, si la mbay di am, si la ñuy si lay tóor tóor, si la lu nekk di am. Seetlu leen Sénégalais bu dugub di ñor, bari na ñuy génn réew mi, ñuy ree ñuy dee bari na. Am nañu sañ a tëdd nelaw, am nañu sañul a tëdd nelaw. Lu wér laay.
Kon tëgg bool yi nga def ci nawet bi, est-ce que loolu baax na?
Fu mu baaxee, wax naa ko, baaxul, parce que réew nga xëy di fëgg bool yi, seetlu nga li ngay indi. Nit ñi dañu dund fii pour am lu ñu lekk, am lu ñu naan. Kër gu nekk dafa am lu ñu koy sampe. Mag ñi dañ daan def ñaare bu ñu bëggee samp kër, dañuy jël 3 kilo dugub mu ba def pour que ñi ko bëgg a xam, ñi bëgg. Sooy sanc kër, da ngay jël kër gi nga jënd par exemple 3 kilo musa sax gerte gu ñorul, ay xotta, Nga dindi xotte yi, ber ko, nga jël ñam bi sarax ka xale yi. Xale bu nekk nga jël as tuut neexal ko ay 25 francs, 100, nangam nangam, man nga am cinq sept sept fois kii, parce que li ëpp sax sept fois sept fois 35 francs lañ lay wax. Koñ bu nekk aussi si kër gi nga fexe ba jël xaal yi. Xam nga xaal day law, d'accord nga fi ma jëm. Xaal bi moom ngay jël daggat ka, jël xale yi saraxe ko, mais boole kook ñaan sa ñaan ak bopp. Yow yaa xam li nga bëgg. Fa am loo xamante ne nit mën na ko sant nit, mais góor gu ne war na xam ne kër dañ koy sampa te xam nañ ni niñ ko war a sampee nii la. Vous êtes encore jeune, damay wax rek Yàlla tax. Soo ko soo paree sa soxna wala yow nga sarax xale yi ku nekk 35 francs, jël sa jox leen ñu lekk, defaraatal leen ko si ndab li. Boo gasee quatre koñ si koñ yi, fu nekk nga def fa xaal, xolite xaal yi. Mag ñi daañu def nu xam nga pour lan? Pour que kër gi bañ a, nan lañ koy tuddee si olof sax, genta. Moo genta gi genta te la ñuy bañ. Maanaam mooy kër yooyu nga xamante ne ngay romb naa, ah, kër gi de ñëpp a dee nañ, ay xale rek a fi nekk, kër gi nangam. Gerte googu tam dina indiwaale xéewal pour kër gi. Kër gii day loolu tegge na leen yàgg na. Maanaam am na lu mag ñi doon def, yooyu la mag ñi daanañ defee noonu, def ko ci quatre coins yi, dëkk ci kër gi, di seetlu kër gi. Léegi nii fi mu nekk nii, boo feetee nit daa di jël aw fas wala jël am xar tekk sa kër, mu ne da koy amee rek. Mais bu jëkkoon mala yooyu dañ si daan natta kër gi. Ndax dégg nga fi ma jëm? Mala yi, yow mii moom kër gi da nga daan natta mala yi, parce que fas wu ne gis naa sax xale yi ñu jël ay fas di ko tudde ay tur, jël ay nag di ko tudde ay tur, jël ay xar di ko tudde ay tur. Foofu mag ñi bu jëkkoon dañuy jël seen doomi nijaay tudde ko kii bi si kër gi, mala mi si kër gi. C'était pour mën a xam mala mi ba mu duggee si kër gi ak léegi fan lañ jëm. Natta la. Mais sénégalais léegi, ah, ñun dañ defe ne ñu nga France. Ah, gisoo sama mala yi si kër gi, am na benn nag ak benn kii, am na ay nag, mais nag yi ma am ñaari, benn nag bi Baaba Maal moo ma ko may bi ma demee si feetam bi si Fuuta. Waa ji na mu tudd, fas bi ma ko may, mais ñoom ñaar laa tudde bari ay mbokk. Xamul tax bari ay mbokk, dama ko nata si man, parce que man Sénégal yëpp su may xarit lañ, mais xale yi ñoo gën a nekk samay xarit, parce que ñoom bi may falu Wakaam gi, ñi nga xamante dañuy contrôle suma pal, dañ doon non, ay xale rek di fépp lañ ko daan wax. Waaw, du xale yi laa nekkaloon, nañ ma bàyyi xale yi, ma guerre àll bii fexe ba jox ko xale yi, guerre ñu tabax. Lu ma sa am dama leen di wax ni jël leen ngeen liggéey seeni kër. Tey jii kenn ku si nekk nga liggéey këram, ñoom ñuy continuer topp si ginnaaw di daw. Waa léegi xale yooyu duñ sumay xale. État bi sax bu ñu xamante naa non, les gosses de Jaraaf Youssou Ndoye su may gosses lañ, du ma si daaw dara. Ma tagaatal leen si ne bu ma deewee bu kenn wax ne xale yi waaye cogal foofu wala Sambata Ndiaye parti par là, nañ leen bàyyi ak néewu Jaraaf Youssou Ndoye, ñu yóbbu ko fu leen fu ñu bëgg, fu leen neex nañ ko fa teg. Xam nga lu tax? Ku la bëgg bëgg ka, ku la bëgg. Yéen ñii jeunes yi, maa leen bëgg ba géej gi des litre kenn mënu si tus dara lañ si manul, parce que xam nga lu tax? Dafa am loo xamante ni si Sénégal waaye yooyu nañ ko bàyyi. Waay gis nga barka dem ba wax naa si benn rajo lii tax ngeen dégg Wakaam gi ku nekk na non jaraaf di jaraaf Youssou Ndoye Sambata Ndiaye parti par là. Wax naa lii tax. Xam nga bu ma faloo ñu ne non, te fekk ay at ñu ngi tuuru fii dëkk bi, man mii maa koy diri Wakaam gii Li ma fi xam ci ay bunta xen xamu ko, benn nit xamu ko. Ku la wax ne la jaraaf nii day wax lu ko neex, day meew. Ku la wax ne la jaraaf xamul dara si kii bi, day ñuy meew. Fal nañ fi jaraaf sax fii si dëkk bi, ñu dem ba place publique ba amee sama tur Sambata Ndiaye jaraaf ki nii tatata tatata. Mercredi bi jot ma oote waat man ne leen bu ñu àggee fekk 3 at da ngeen ne man duma jaraaf, diwoy jaraaf dina dem bala ma dem. Kenn si ñun moo fi jóge dem bar sax day leer. Toppatoo ma yooyu ba ma dalee diggal diggale ak sama maam ji dafa yàgg ba fii lañ ma defee jaraaf du Cap-Vert. Si taabal jii fekk na ko fauteuil yee ko fekkewul, mais fii kama doon kama indil xabaar bi ba ko maam yónnee fii la ma fekk. Waxoon naa leen ba may fallu ne 3 ans du ma wax kenn, mais quatrième année am naa droit wax ak yéen si olof lii nga xamante ne moo fi ne. Tey jii maa ngi ci 13 ans, xaw ma ñaati at, ëpp na 3 ans ngoon. Tey fii ñu toog fii la ki yoroon yonent bi toog fii, ma toog nii na à peu près fii quoi, fauteuil bu nekkoon fii ma toogee nii, mu ne ma jaraaf say wëlëri maam ñoo la def grand jaraaf du Cap-Vert. Grand jaraaf du Cap-Vert boobu munu ma ëgsee si man, te fekk balaa may wax loolu su ma wëlëri maam Yoof yónnee nañ si man fii, maa ngi woon fii si mbedd mi, benn nit ñëw ne ma kat say wëlëri maam moo la yónni, ñoo yónni, nee nañ boo bëggee xeex awakaam cool yi dafa bari, jëlal aw bëy nga taari nangam def ko si, boo ko defee pour nekk abal la. Am na lu ma si essayé nag, man lu ma dégg rek non, dama bëgg mu leer. Xam nga dama bëgg mu leer. Coow li man na ñàkka, ñoom xam nañ, man xam naa. Dañuy dem rek si état bi, waaw jaraaf nit ñi nangam nangam, jaraaf dafay def maa tey lu ñu bëgg pour que na ñu ma rek man 1 mètre 90, est-ce que booy màgguma sax tuuti. Ah, loolu rek laa bëggoon a mat nag 2 mètres. Mais Yàlla xam na ne lii ñu nekkee dafa rafetul. Léegi yow fi naan loo ni ko xam loo nu mu demee, cuus nañ ma ñaari yoon ñetti yoon, ma cuus leen ñaari yoon ñetti yoon, am leen mu am ay décès fii si dëkk bi ba tey fii. Su ma la waxee ne yenn yi dañuy dem ba tribunal di wut pour ku ma dóor. Fan yii la passé, xam nga ne def aw ma oyu nekkate ku jigéen ay wax ak man, jaraaf na nga def, ma ne ça va, mu ne voilà dañ la convoqué tribunal de bi passé et on t'a pas vu. Mais tribunal ay huissier lay yebal wala déet, te man defuma sax lu tax. Ndekete si biir convocation boobu nii ma ko waxee noonu, noonu lañ ko waxee mileer suma beneen waaye boo xamante ne moom laay yebal léeg-léeg muy dox yenn yi. Est-ce que loolu rafet na? Ah, tribunal la ñuy caaxaane. Man ku may tiital si loolu, xanaa nit ki kay buy dund war naa xam ku mu tooñ ak ku mu tooñu. Histoire sax coolee bare ba tribunal di si wax, mais Yàlla mënoon na def léegi boo demee ba tribunal juge bi dafay wax nga nekk maa tooñ parce que man maa def nanga ma nanga par force. Bu ñu demee Màkka noonu la, bu ñu demee fële ba tax bu ñu demee amul miim. Mais loolu man rus naa ko seulement nag waxuma duma tooñ de, buñ ma toujours ñu tooñ ma tooñar bi leen dogal vidéo saaga seen ndey bu ñuy miir, xamal leen ne seen meewu yaay moo forox. Toujours ma wax leen ko ba damay dëggar sa seen réunion après. Xam nga wayu nag da ngay am ay feem. Dem nañ sax bay wax ay nit ci Sénégal ne leen jaraaf Youssou Ndoye du julli, buy sangu deret lay sangoo.
Dañuy fen, waxuñu dëgg, c'est des menteurs, moo tax réussir à l'école.
Sama question bu mujj, ñu wax tuuti ci li nga xamante ne mooy cosaanu lébu. Gis nañu bu njëkk ba dañoo farataloon li nga xamante ne mooy laabaan.
Mooy laabaan.
Léegi Laabaan léegi amatul, gisatuñ ko. Lan lay signifier ci li nga xamante ne mooy cosaanu lébu, laabaan?
Laabaan, ku jigéen bu daan am jëkkër, buy door a am contact ak jëkkëram, dañuy teel a tag tëgg. Bu ñu jiinee, ñoom géwél yi xam nañ ban façon jiin lañuy jiin pour xale yi, ay bokkam yii fi nekk xam ne ndaw la. Ndaxte nga fi ma jëm, bëggal nga ma si gaam boo xamante ne bu ma waxee jaay ne jaraaf bandi la, waaye bandi du gàcce, bandi kenn gi du gàcce. Il faut nga nekk nandite am déet. Xale bu jigéen danga koy dëj benn place, yar ko, teg ko ci point ba ndawam googu ñuy wax fu mu ak dem ànd ak moom, muy ànd ak moom, boole ci fulla ak fayda. Ndax dégg nga fi ma jëm, ku jigéen dafay sàmm boppam. Bu sàmmee boppam, boo léegee jëkkëram sax du ko yeb. Mais jëkkër bu fekkee dafa lay yeb, di la takka, fu mu ngeen ànd fa, mu naa noo kii ku baax la, ah, parce que léegi gars yi góor ñi ay tàppe nag si, ah, mënuñu doxaan. Lu leer laa lay wax. Waaw, parce que xam lu tax dañuy doxaan benn xale bu jigéen, xale bu bëgg leen parce que nii moo tax rek. Mais góor ki day tàppet parce que danaan hu papaam boobu fonctionnaire la. Seetuloo góor yi du kër yëpp dañuy dugg di doxaan si nii. Seetuloo loolu, léegi dañuy nekk di taxawal si bunte bi, di wut ay xarit yu dëkk si koñ bi pour mën a jël xale bu jigéen bi, fexe ba di ànd ak moom ay pique-nique, di def ay sorties. Yooyu la ñu man. Te jigéen ñu mag ñi, maanaam su ma dëgg lay wax de, li ma xalaat laa wax de, lii ma gis sax laay wax. Maire yi ñooy libéré xale yu jigéen ñi, du papa yi ñoo leen di libéré pour ñu baal yi. Góor gi si am benn benn audace benn bi di nga yuuxu nii sa jabar bàyyi la ngay mbow rek, mais bu minuit jotee, une heure, mu fexe xale bi dem. Gis naa tam benn affaire ak njublang la si yéen, muy da ngeen di ñii ñooy marié, ñaar ñi ñooy marié, ñu ne minuit la naka mu tudd sax affaire bi boy bi, réception bi. Réception minuit jàmm la. Réception boo xamante ne yow yaa ngi gisee sa jëkkër, mais 100 000 jigéen dinañ tëdd si affaire boobu. Bu ko defee ñu ñibbi 3 heures du matin, seen yaay xamul leen jot nga plongé seen ab lal di wàcc wàcc looxa dof doflu di jàppantu ay forme, fekk jàpp nu forme. Loolu fi nga ko teg jaaduwul. Ku may sa doom na teel a réception timis lañ si xamoon fii bu njëkk, mais li fi nekkoon yëpp dañ ko changé ko, teg ko foo xamante ne waruñu ko teg. Est-ce que loolu jaadu na? Ah, Yàlla daal karim la, waaye nañu góorgóorlu ba xale yi jigéen ñi def li ñu war a def. Beneen bi, laabaan bi, c'était pour que ku góor ki xam ne laabaan bi heure bii la ñu tàgga say, wax naa ko sànq, tàgga say mbokk, mu war ne sa yaay fu jub la, war na sa yaay nangam, gërëm sa yaay. Sa papa bu jógee fekk sa yaay fu kenn nekkul guddi wala bëccëg, ne ko jërëjëf, merci, teyel nga ma samay doom. Fu jigéen jëkkëram foofu la ko gërëmee, foofu la koy dem di ko beral ay kurus, di ko ñaanal. C'est très important. Ma ne réew mi lii fi mag ñi nekk woon, ñoom ñoo ko bëgg a changer. Moo tax lu ne dinañ koy gis ko. Nañu régler àdduna, kenn du ko yenu. Soo ko yenoo, boo yenn ko Yaasin, ay taab ngay am. Taab yooyu nag, taab yooyu Yàlla naka sa caméra mën a wax ne ah, nañ ko bindal ordonnance sàngam, jekkul. Ngoon loolu man pour man dañ ko war a bàyyi.
D'accord, gis nañ ne si benn vidéo nga sol costume mu jàpp la lool, macha Allah, jantal faa nga. Lan moo tax fan yi wala si say yeneen sorties yu bëri duñ lay gis nga koy sol?
Jàpp, mais Yaasin ja Yaas jàppoon na ma noonu. Gisoo kanam gi ma demee noonu. Te da man ni wil dënn bi daal di def nii. Gars yi naa su jaraaf.
Bu la président Macky Sall di woowee, moom ngay sol.
Non, président bu ma owoon tey jii, dama koy yóbbal benn kii nu mu sax jasneer yu bees yi ñu tuddee sax buñ ko dóoree. Mais bu ma waxee ne ma non jaraaf, dama la fa gis ak veste, damay sol veste. Xam nga fi ma gis ni am naa ay veste parce que man dañ ma fal te foogu ma woon ne dañ may fal. Bien que waxoon nañ ne mag ñi waxoon nañ ma ne ma jaraaf Youssou Ndoye jaraaf ngay dooni. Bii ma yëgee ne jaraaf laay dooni fii soo kam ah bii ma koy doon def na 18 ans. Ndax dégg nga wax bi? Mais ban bëgguma bàyyi booy yi ak noonu, parce que booy yi il faut que man di leen di accompagner. Man du ma sol ay grand rek bàyyi samay booy yi. Moo tax may am ay veste, yor ay jaget, yor ay survêtement, yor lépp. Léeg-léeg Sénégal dañ may gis te ñu nga xam ne sax man la, parce que damay sol benn veste, teg si benn espèce de manteau, dóor sumay affaire, jéem a changer sama doxin, yooyu lay doon. Pour wax la ne Sénégal nañ ko defar mu neex. Ndax dégg nga fi ma jëm? Mais toog rek koo gis muy yokk ko ki, danaa koy wax gars yi, man bëgguma ñu may yee si benn lal. Xam nga benn lal booruñu la si yee sa caméraman bee sa gars yi, xam nga li ñu war a def léeg-léeg dóor xoju ba normal génn wane seen bopp. Mais sénégalais boo gis, seetloo sénégalais yi ni ñuy dunde ko wax man kilifa laa, kilifa la, waaye man bëgguma ko may wax yooyu. Xam nga bëgg bokk si coow li rek. Alors parce que dañ war a doxal. Mais da nga gis ay sénégalais yoo xamante ne ndeysaan ay xale yu tuuti lañ, mais dañu xuuge xuugale ba dem ak kër la kër ab kër laa nekk seen ginnaaw, ñuy jaay ay affaire kilifteef. Ma ne jéem leen a yëngu, fii du ay armel. Sénégal du ay armel. Xam nga lan la? Dëkk bu ñuy defee nii ak nii, na nit ñi di dox, di diggale, di waxtaan, di ànd. Yàlla na leen Yàlla dolli jàmm.
Amoon nañ mbégte bu baax doon ko am ak yow waxtaan, jaraaf Youssou Ndoye di jaraafu Cap-Vert. Ma bàyyi nga tëj sa kàddu bu mujj ak ban message ngay lancé li nga xamante ne mooy jeunesse bi, askan wi.
Jeunesse bi bëgg naa ñu am jàmm nag, bien que da ngay waar. Suma kàddu gu mujj si réew mi mooy mag ñi dañ wax ne lu dul jàmm jàmmaa ko gën. Te réew mi buñ ko bëggee sàmm nañu fexe mu baax. Jogal ma toog aussi baaxul. Ñëw rek ñu ne voilà élection la, nga dégg ñoo xam ne non non non, nañu forcé, non c'est pas normal. Yàlla li mu tudd loolu mooy am. Nañu gëm Yàlla. Président Macky Sall man xaw ma ko woon, yow xamuloo ko woon, xamoon nga xama xamuloo ko. Yàllaa ko indi si podium bi, nan ko bàyyi ak podium bi ba Yàlla ne déet. Mais yàkkamte ne dañuy jóg par force, loolu mooy indi léeg-léeg yëngu-yëngu yi si réew mi. Te beneen affaire bi, bu romboon naa pétrole bi sànq, dama ko raay rek parce que pétrole bi sama xarit la. Xamul tax pétrole bi Yàlla xam ne ne moom laa yaakaar pour xale yi mën a am liggéey, mën a am xaalis di faj seeni soxla. Moo tax pétrole bi dama si teg sama bakkan laa si teg pour sama gars yi. Pétrole bi ak gasoil bi, lii ma waxoon ñuy saaga, dama koy waxaat, à refaire la, dama koy defaat. Pétrole bi boo gisee ma gën a ànd ak président Macky Sall, non seulement coutume bi daf ma wax ne ma àndal ak moom, mais dama gis ne ñii laaj réew mi, ma ne nañ waxante dëgg, na ku nekk tàllal sa nan lañ koy tuddee sa ni nga nekk profession. Profession du coiffeur am na sa métier, du coiffeur am na, maçon am. Man du maa ngi wax ne carreleur laa woon, maçon laa woon. Ma ne piquet du naan naanu ñey, waa Banjul ko wax.
Am picc rek nga jël ko, li aw ñay war a naan nga jox ko am picc, du dee. Boo nekkee benn maçon, looy laajem réew? Ñun Yàlla nu suturaal, may ñu pétrole, may ñu gaz, dañ bëgg lu ko exploité. Te président Macky Sall lii la jàng muy pétrole, du loolu la jàng ak gaz. Duñ ko bàyyi mu exploité ko. Bu si mënul dara, ñu jéem a seet keneen. Mais comme moom mu ngi si affaire bi, boo indee keneen te ñun Sénégal, attention, yéen a koy wax, ku yëngu ngeen ne ko sàcc nga. Waa nga fal keneen mu ñëw fi tege suñu alal réew mépp taxaw fële, nga def nan ñu perte pétrole bi laay bañ a perte nag. Gune yi liggéey nañu forcé kay toog ñu xamal ko ne que pétrole bii moo ñu intéressé. Dañu bëgg a mel ni réew yi jóg nanu jóg. Xale yi dañu war a liggéey pour yor seeni baay, yor seeni ndey. Am nañ yéene bi xamul xale bi, xale yi ngay gis ni non, man de du leen nëbbut. Xam naa ne dama ànd ak xale yi, mais xam naa ne xale yi duñ ma rusloo. Xam nga si naka? Parce que xale yi déggu leen sax, xale yi mbëri dama bëgg a bëre parce que dama bëgg a sigil sama ndey ak sama baay. Wax boobu bu ma ko déggee rek, xam nga damay xalaat xale yi Sénégal. Tey ku ma ne woon xale yi Mali ngi nii, ma ne xanaa ay kew la ñuy yor kew. Ñun nag Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu dimbali Mali am déet. Yàlla na leen Yàlla jàppale. Ah, lii di seen chaîne bi, Las TV. Mais Las TV bi nga wax noonu anglais wala lan la? Oh, dinaa def ay cours parce que tur bu ma neex la. Mais Las TV, Las sax dafa bokk ci affaire yi américains yi, parce que seetloo Babila sax ay tur yooyu mooy neex quoi, tur garaaw la. Mais dama la bëgg a wax ne Yàlla mii moom sutura, Yàlla na leen dolli sutura. Yàlla mi nga xamante ne moo leen fi bàyyi ngeen toog ne ñu ma ñu maral du dara du leen jot, du ngeen am metti ci seeni mbokk, seeni mbokk toog ci jàmm, ñëpp toog ci jàmm, ngeen wis ngeen walla ko waa Sénégal. Yàlla na leen ko Yàlla defal. Lii wóor mooy dama wax ne seen télé bi Yàlla na doon télé boo xamante ne dañ naan jur na 17 télé. Mais nag bëgguma ngeen toog sa télé ba rek, ah, borom télé bi nag bu ma mere, mais man dama bëgg samay jeune kenn ku nekk gérer sa affaire boppa. Donte am soow ngay jaay, nga jaay ka te yor ay milliards milliards. Yàlla na leen Yàlla wërsëgale ay milliards yu ngeen jëf si réew mi ba ñëpp ku ñëw xam ne waaye kii day am diw ko embauché woon. Waaw, embauché romb na milliard a jot, Yàlla paas leen ko muy lu nga xamante ne kenn ku nekk moom nga bëggal sa doom. Yal na leen Yàlla yokk jàmm, may leen gun dund lu ëpp 122 ans. 122 ans yi su ngeen si àggee, Yàlla wisaat leen 9 ans muy 131 ans. Man loolu lay ñaan pour yéen, parce que réew mi nanu bëggante, nanu soppante, nanu ñaanalante, Yàlla nangu. Yàlla am na ko. Kenn ma si fi dégg si benn aaya nag si ñi fi jàng xaal law xaal rasulaay ñu wax ne Yàlla de mën na lii, tële na lii. Déedéet, mën na lépp. Comme mën na lépp nag, nañ ko ñaan mu xam ne mooy sunu patron, mooy sunu buur, mu may ñu ñu bég ba ñu dem ba fële nag place Protet. Place Protet moom bu ñu fa àggee, Yàlla nañ egsi rek, Yàlla ne pas question, amul question, duggaleen si biir, pomme yaa ngi si biir ak anaana yeeg yooyu. Yàlla na leen Yàlla dolli sutura, defal leen loolu. Jërëjëf mbokk, merci.
Jërëjëf Jaraaf Youssou Ndoye, donc moo nekkoon tey suñu invité. Ñun tamit ñu ngi lay ñaan nga gudd fan bu bëri, fekkee at yu bëri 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 bëri. Ñu ngi ñaanal Yàlla nga ci ëppale, incha Allah rabbi. Donc ami internet, seen émission Las Culture fii lay ndax keppe di leen jox rendez-vous dans 15 jours ak un autre acteur.